Alxamis gii la yoon daan 18 supporters sénégalais yi nga xamante ni jàppoon nañ leen fii ci Maroc après finalu Coupe d'Afrique bi nga xamante ni Sénégal moo mujjoon daan Maroc. Yoon Maroc nag daan na 10 supporters ak juróom-ñett yooyu daan yu metti, ndax tey boo xoolee peine yi mu prononcé mi ngi dalee 3 weer ba 2 at. Donc daan yu metti la pour 18 ndaw yooyu xamante ni doomi Sénégal lañ. Tribunal bi nag pour mu daan leen dafa sukkandiku ci image yu yi nga xamante ni caméra yi nekkoon ci stade bi moom lañ jël. Ñu ngi leen doon toppee hooliganisme, maanaam yàqu-yàqu ak xeex yi amoon ci stade bi. Toppee leen aussi gaañu gaañ yi nga xamante ni yenn agent yi nekkoon ci stade bi am nañ ko. Ñooñ tamit dañoo présenté seeni certificat médicaux yi wane ni que am nañ ay gaañu gaañu. Lii yoon wax nag mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ni ñoom la ñu jiiñ supporters yi mat na 370 000 euros, maanaam boo ko xaymaa ci CFA mat na 242 ci ay millions. Donc looloo tax tey tribunal bi daan leen daan yu metti, daan yu méttee métti. Procureur nag njëkkoon na wax ñu daan leen ba 2 atu kaso, waaye ñoom ñëpp nag daan leen daan bokkul. Ñi ci gën a néewle am na 3 weer, ñi ci gën a bërile 2 at.
Jërëjëf El Hadj Guèye di sunu naataango journaliste bu fare ca diwaanu Maroc. Waa Tëngéej jamono ji ñi ngi manifester ngir mettitlu li ko mel lu ni mel. Li ko waral nag, dañoo am ay supporters ASC Lébu gi nga xamante ne ni ñoom foofee lañ dëkk ca Tëngéej te demoon bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu teg daan yi tey. Blaise Niang, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba.
Blaise, manifester bi kon lii ma wax ko waral jamono ji.
Bon, manifestation bi li ngay wax noonu, man personnellement yëguma ko. Donc mënuma ko dëgg, mënuma dëggal ne am na.
Waaw, mais yow ci lu jëm ci wàllu daan yi, noo ko gisee verdict bi?
Waaw, métti métti na trop, comme Sénégal yëpp ni ñu koy dundee fi mu toll nii. Daanaka heure bi mu wàccee sax moo gën a doy waar, heure bi nga xamante ne ñëpp a ngi waajal pour dog koor gi. Ñu wax ñu ne ñi nga xamante ne mooy suñuy compatriotes dañ leen daal su loolu jëm ci lu toll ni 3 weer, 6 weer ba at. Ñun ñi nga xamante ne nag ñoo dëgg Tëngéej, ñu dëgg Dangu notamment, am nañ si kenn koo xamante ne daan nañ ko 6 weer, am si ñett ñoo xamante ne dañ leen daan at. Donc loolu muy lu metti trop, njabootu di ko dund ak naqar. Fu mu toll nii, pour nga calmer ñi sax, c'est difficile, yombul et tout, mais terewul aussi de leen appeler au calme. Donc na ñëpp dal, voilà, ñu xool après ñu xalaat xool lan nga xamante ni moo gën fu mu toll nii ñu def ko, parce que il y a li ñu jàpp mooy am na loo xamante ni war na mën nekk na suñu kanam.
Jërëjëf Blaise.
Jërëjëf kooku.
Jërëjëf Blaise Niang, dëkkee foofu kon ca Tëngéej, bokk ci dirigeant yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu tàggat yaram wi foofee. Ñi nga xam ne nag ñoom la fa seeni wayjur ak seeni bokk nekk, daal nañuy naqarlu bu baax a baax dogal bi nga xam ne moom moo tukkee foofee ca tribunal. Bokk ci nag koo xamante ne nii nag dañoo jàpp rakam foofee di Pape Sidi Wade, ñu koy wax Prince. Di ngeen ko dégg incha Allah ci sunu xabaar yi suba gi bu soobee Yàlla. 4 minutes gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Aïssatou Ba moo nekkoon deuxième adjoint maire ca Kaffrine. Moom nag jàppante yi amoon ci diggante politicien ci lañ ko xaañoon xaañ woo xamante ne nii moom la wéyaale ba ni mu faatoo démb. Loolee nag Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne mooy meeru Kaffrine nee na lu ñu war a leeral la ba noppi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ñu daal leen di teg ay daan. Métti lu nañ ko bu baax a baax ndax tiis bi nga xam ne tabbal na ca waa Kaffrine yëpp. Ñu déglu ko moom Abdoulaye Seydou Sow ci micro Ndeye Awa Bey.
Lii am, gouvernement defu ko, parce que bu ko gouvernement defoon, préfet man du ma woo, ministre de l'Intérieur du ma woo, ministre de la Santé du ma woo. Parti defu ko, parce que bu ko parti defoon, ndaw mi du fi toog. Mais ay nit ñoo ko def, ay nit yu ko def danañ jàmbaarloo ak ñoom. Justice sur terre, elle aura bien lieu. Te loolu la ma ñi ma waxal ñoo lañ ma wax. Te loolu itam danañ ci taxaw pour sa mémoire, parce que nit mënuñu nangu ci ab réew, ci ab démocratie ak république, nit mën a def lu la neex rek, nga wax ko nit, nga saaga nit, nga rey nit, après ñu bàyyi la noonu. Amul kenn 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 du ko nangu. Te loolu xeex boobu ñuy xeex, Talla ci lay bokk, man ci lay bokk, ñeneen ci bokk ak ñëpp ñu épris de paix et de république pour sa mémoire. Waxtu bu jotee rek, lu nekk waxtoom la. Man utuma ngërmande kenn. Xam nga lu may wut? Ngërmande Yàlla, ngërmande Yàlla ak suma conscience tranquille ak waa Kaffrine liñ ma jox mandat, ma àggale ko ci jàmm. Waaye tey bu nit amee naqar ak fu naqar bi toll, sëriñ, man maa ëpp naqar.
Man maa ëpp naqar ndaxte man maa investir ci Astou Ba, am yaakaar ci Astou Ba ci li may def. Xam nga, bu doon politique rek, Astou Ba lu ma féete woon ci politique, kenn féetewu ma fa.
Dellu si waat ci xew-xew ya ca Maroc ak supporters ya, Bakary Cissé mi nga xam ne nag moom la fédération yabal foofee mu dem fa, moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu jokkoo gi ci biir fédération bi. Moom nag réaction bi ci bi mu ci amal lañ ciy teewlu kon ci micro Youssou Bodian.
Nous trouvons que c'est vraiment disproportionné au regard des faits évoqués ak ay éléments yi nga xamante ni défense bi wane na ko. On se pose des questions ba xam dañu war a mën a def recours, mais avocat bi mu ngi dugg na bureau juge bi pour xool li nga xamante ni mooy décision bu mu war a jël. Donc on ne sait pas si fekkente ni nañuy interjeter appel ou am déet, mais ce qui est sûr, c'est que président Fédération sénégalaise de football ak autorités yi, ils sont déjà informés de la situation. Ñoom ñooy wax ba xam nañu interjeter li nga xamante ni mooy appel bi. Mais ce qui est sûr et clair, c'est que tey jii nii l'ambiance n'était pas du tout bonne, parce que ñëpp jàpp nañu ni les 18 supporters sénégalais, lu ñu leen di tuumal defuñu ko. Il suffit que ñu leen di xool ci baar bi, da nga xam ne ñooñu du ñu ay defkat. Mais nag le procureur du roi dafa laaj kii di juge bi ne ko bëgg na nga appliquer la loi de façon stricte. Donc loolu moo tax gis ngeen ko, neuf d'entre eux dinañ tëdd un an de prison ferme, te kon ku nekk dina fay 325 000 francs CFA ci xaalisu Sénégal. Six d'entre ñoom nañu tëdd fay li nga xamante ni mooy 120 000 francs CFA. Trois yi nga xamante ni 3 mois la ñuy tëdd, ñoom kenn ku nekk dina fay li nga xamante ni mooy 75 000 francs CFA ci ay amende. Donc l'un dans l'autre, xamal ni vraiment ñun verdict bi daf ñu bett trop trop trop, parce que mosuñu yaakaar ni dinañu egg si fi nga xamante ni mooy peine yi nañ dem ba un an de prison ferme.
Mu nekkoon Bakary Cissé, ñu koy gërëm bu baax a baax ci leeral googu. Leeragul nag ndax dañuy def appel wala déet.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dellu si waat ci étudiants yeeg waa université Gaston Berger. Ñoom tey jii nag li nu amaloon mooy marche dox doxoo boo xamante ne nii nag doxub ñaxtu lay doon, waaye marche pacifique, du am yuuxu, du am saani xeer. Loolee nag ñu ni ñu ngi ci doon fàttaliku ñaar ci seeni naataango yoo xam ne dañ leen a faatoon, muy Prosper Clédor Senghor ak Alpha Yoro Tounkara. Ñoom ñaar ñoo ñëpp nag faatu woon ci ay manifestation yoo xamante ne ni manifestation politique gu 2024 yi la. Tey jii nag ñoom waa Sànnaar bëgg nag yoon def ci liggéeyam ci ni mu waree. Dañ ciy déglu Amadou Ba, Amadou Ba mi nga xamante ne nii mooy porte parole bi. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Journée bi doon li nga xamante ni dañ koy méttitlu, daje jagleel ko ñi nga xamante ni mooy suñuy camarades yi nga xamante ni Yàlla def na ñu jot a ñàkk seen bakkan ci ay anam yi nga xamante ni yu doy waar la, ci événement yi nga xamante ni moo fi jotoon am muy 2024, di Alpha Yoro Tounkara ak ki nga xamante ni mooy Prosper Clédor Senghor. Et que aussi tamit di leen fàttaliko que ñu réew nguur gi fi nekk ñu jël seen matuwaay, ndax bu ñu fàttalikoo ñoom ñoo waraloon événement yooyu am, parce que premier ministre moo jëloon engagement, initiative am, woo jeunesse bi yëpp ngir ñu xeex injustice ci biir rey leen ci anam bi nga xamante ni jaaduwul. Donc nag dañuy interpeller li nga xamante ni mooy gouvernement, à savoir le président de la République, le premier ministre bi nga xamante ni moom mooy principal responsable, mu jël ay responsabilités, di woowaat aussi tamit le ministre de la Justice Yacine Fall, ainsi que le procureur bi nga xamante ni moo fi nekk, surtout wàllum année 2018 bi nga xamante ni moom la suñu camarade Mouhamadou Fallou Sène ñàkkee woon bakkanam fii ci université Gaston Berger. Moom moo nekkoon ki nga xamante ni mooy procureur de la région de Saint-Louis. Yàlla def na tey mu doon procureur de la République. Donc nag dañ koy interpeller si aussi dossier yooyu noonu, mu jël si matuwaayam bu mu mat sëkk.
Mu nekkoon kon lu jëm ci étudiants yi université Gaston Berger. Fii ci Ndakaaru, waa SAES di syndicat bi nga xam ne moo ëmb jàngalekat njàng mu kaw mi, jàngalekatu université yi, ñoom nag ni dinañ ci dox seeni tànk ci wàllu médiation yi nga xam ne nag jàmm dina mën a dikkaat diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi. Loolu nag ñu ni jéego bi ci njëkk nag ñu ngi koy rafetlu, muy bàyyi gi ñu leen bàyyi démb nag ñoom étudiants yi ñu daal di génn loxoy takk der yi. Ñu ne nag lépp lu jëm ci loo xamante ne ni mën naa yeññilewaat aw xal, nañ ko teg fi suuf ba lii weesu. Mamadou Bodian moom mooy coordinateur SAES bu Ndakaaru, ñu déglu ko ci micro Amadou Sabar Ba.
SAES muy Syndicat autonome de l'enseignement supérieur, lii ngëm-ngëmu mooy lan? Taxawu njàngale mu kaw mi, muy njàng enseignement supérieur, te lépp lu muy def mu def ko fulla ak fayda, mais def ko tamit ci li nga xamante ni moom la loon yoon laaj. Université di barabu xam-xam, lépp loo ciy def da nga ko war a def ci xelaat. Xelaat bi dañ ko war a bokkee ñun ñëpp, pencoo ko, waxtaanee ko. Te ñun jàngalekat yi, li ñu war mooy balay daray xew ñu sol suñuy daal, jéem a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ko seq pour que dal am ci. Boo di jiit, yërmande war na cee mën a bokk. Bu ngeen war a wax ak gone yi, na ngeen ko war a waxee pédagogie. Bon, ni ñu koy waxee ci wolof peut-être daf may rëcc, mais pédagogie dafa laaj jëfandikoo ko ci lu ne. Dem nañ gis ndongo yi, ñi nga xamante ni ñoo doon ñax, waxtaan ak ñoom, jox leen li nga xamante ni mooy suñu xalaat ci mbir mi, mais xamal leen ne tamit ne booy jàng am na noo mën a taxawee, wax leen kàddu yi dëgg. Bokk na ci boo di ñaxtu waroo geet barabu waxukaay ba, parce que boo toogu ca barabu waxukaay ba mënoo am satisfaction ci li ngay wër. Loolu xamal nañ leen. Mais gannaaw ndongo yi tamit dem nañ ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, ku mel ni recteur, toog nañoo ak moom, waxtaan ak xamal ko liñ xalaat ci mbir mi pour que ñu mën a am jàmm ci barab bi ñuy jànge. Gannaaw loolu tamit dox nañ doxu mbokk. Doxu mbokk mooy xale yi ñu jàppoon yóbbu leen ci commissariat yi, dem nañ seeti leen, massawu leen, waxtaan ak tamit kilifa yi police yi nga xamante ni seen loxo lañ nekkoon pour que yërmande dox ci mbir mi. Dem nañ tamit ci kër gi nga xamante ni mooy suñu ndongo li wàññeeku di Abdoulaye Ba.
Mu ngi noonu kon nag mu nekkoon lu jëm ci wàllu taxawaayu waa SAES ci crise bi ci université jamono ji, 12 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yeeg waa Touba, waa Ngiraneen ñoom nag dañoo kontaanut ci marché boo xamante ne ni nag dañ ko war a toj foofee, ndax nag daal di fay def benn bassin de rétention. Loolu nag waxtaan loo xamante ne ni nag sumb nañ ko ci ak waa ONAS, tax na nag dal mën a am ba ñu daal di déggoo ci ni nag faw loolu du mën a ñàkk, ndax faw ndox mi ñu utal ko foo xamante ne ni nag fa lay jawale. Seyni Dieng Diène moom mooy directeur général bu ONAS. Ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw ca Touba.
En fait, visite de chantier la comme niñ ko defee woon, waaye fii dafa am particularité boo xam ne dañ ci waroon addu, mooy bassin bi ñu war a tabax Ngiraaneen. Fan yi wees rek dafa am ay audio yu circulé comme quoi ay nit ñu fa dëkk ñu taxaw ne bëgguñu ko. En tout cas waxewuñ ko noonu sax, waaye am nañ ci ay tiitaange. Tiitaange yooyu laajoon nag ñu ñëw waxtaan ci ak ñoom pour comprendre liñ fay def lan la ak naka la. Ñaa ngànk quartier yi ko wër yëpp ñu motoon juróom-benn wala juróom-ñaar. Sous préfet coordonné réunion bi mook le maire ñoo daje woon foofu. Donc éclaircissement yooyu lañ leen waroon indil pour ñu mën a comprendre réellement que ne projet bi ñëw fi pour yàq, ñëw fi pour déranger. Au contraire, dafa ñëw pour régler problème mu mbënd bi. Ñu yëgal leen itam bi ñuy ñëw ñaari solution lañ indi: Ngiraaneem wala contourner Ngiraaneen. Waaye nag suñu li ñu gën a loon mooy ñu jaar Ngiraaneen, parce que Ngiraaneen buñ fa jaaree dañ koy aménager, danañ ko defaree noo xamante ne débordement bi muy déborder, yàq-yàq bi muy yàq dootu ko yàq, parce que bassin tampon lay doon, gravitaire lay bëgg di fonctionner. Bu ñu bañoon deuxième solution boobu la ñuy dem mooy wër ko, te buñ ko wëree mooy tekki ne bassin bi duñ ko laal, day rester bassin sauvage. Na mu daan comporté woo di leen di yàqal, noonu lay bëgg di comporté woo di leen yàqal. Yàlla sotti na ci ndox mu sedd wuy, ñoom ñëpp nangu nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleeg
ak football. Ñu doon àggali bëccëg bu njëkk Coupe de la Ligue des moins de 20 ans. Jaraaf moo daan NGB 1-0. Pape Diané moo dugal seen but. AS Douane am ndam ci kaw Teranga Sporting Club 1-0. Alphonse Gomis moo dugal seen but. Ñoom gablu yi, 2-0 la Stade de Mbour daan Jamono Fatick. AS Cambérène, Duc moo ko fekk daan ko 2-0. Moustapha Niang ak Amadou Ba ñoo dugal but étudiant yu Ndakaaru. Teungueth FC fekki Oslo daan ko 3-0. Dakar Sacré-Cœur, Jambaar moo ko daan 2-1. Assane Ndaw ak Abdou Sarr ñoo dugal but académicien yu Saly, ki leen di tàggat di Abdoulaye Seck.
Match bu neex la woon entre ñaari académie, amoon nañ opposition bu baax, mais maîtrise bi ñu am ci ballon bi, téye bal bi, possession bi aussi, ça nous a beaucoup aidé. Maîtrise bi ñu am ci jeu bi, en plus le fait que ñu maîtriser bal bi, di ko circuler de gauche à droite ak intensité bi ñu def, ça nous a permis d'avoir ñu am ay large défense bi ñu mën a utiliser. Déjà gagné première journée day tax nga am confiance, xam nga. En plus match aller kese la, le fait que nga gagné da ngay jël avance. Il reste deux matchs, soo gagné waatee beneen, tu es presque qualifié.
Est-ce que mën nañ xam lan mooy objectif fu Jàmbaar ci Coupe de la Ligue bi?
Am naa yaakaar ne Jàmbaar lépp lu mu dugg lu ne gagné am ndam moo tax mu koy def quoi.
Moo tax ma gëm ne objectif bi, c'est pour gagner la Coupe de la Ligue.
Jàmbaar daan Dakar Sacré-Cœur 2-1. Mohamed Faye moo dugal bi waa Dakar Sacré-Cœur. Ñoom kon seen ndorteel baaxul ci compétition bi. Mohamed Diallo mooy seen entraîneur.
Et c'était un bon match, c'était un très bon match. Am nañu ay occasion yu bëri, malheureusement dugaluñ ko, mais di féliciter waat waa Jàmbaar. Après ñun moom, xam naa bu ñu delloo dinañ xoolaat vidéo bi, def si ay analyse, voilà, tirer si ay jàngat quoi, pour avancer pour le prochain match contre Walidane.
Ñu gis ngeen raté occasion yu bëree bëri ci biir match bi, loolu moom nees ko mën a jàngatee?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xale yi moom, voilà, tey moom manque de réalisme amoon na. Voilà, dañuy delluwaat gën a liggéey, parce que je pense que li gën a métti mooy c'est créer des occasions. Voilà, am nañ ko mais dugaluñ ko. Dañuy gën a continuer liggéey rek, gën a continuer liggéey, incha Allah.
Mohamed Diallo, kaddu ñaari entraîneurs yi, Moustapha Fall moo ko taataan. Walidane FC moom, Amitié moo ko daan 2-1. HLM Dakar daan Gorée 2 buts à 0. Génération Foot fekki US Ouakam daan ko 2-1. Amady Ñamadio ak Dame Seck ñoo dugal but Grenat yi. Kii di Ousseynou Bal moo dugal benn but Ouakam waay ci match boobule. Ca France, Habib Beye léegi tàmbali na liggéey bi ak Olympique de Marseille. Technicien sénégalais bi, suba ci ajuma ji lay door seen diggante ak Brest, 23e journée Ligue 1. Moom nee na kon am na ay ambition bu baax, sax xam na ni Marseille du équipe bu yomb. Ñu déglu Habib Beye ci conférence de presse bi mu doon amal tey.
Déjà, c'est une grande fierté, très très heureux d'être ici. Parce que vous savez,
Am mbégte bu rëy laa am gannaaw bi ma ñëwaatee fi Marseille, ndax cofeel bi ma am ci club bi. Jot naa fi jouer sax, te tey beneen mission laa fi ñëwee en tant qu'entraîneur. Ma kontaan ci lool. Liggéey bi nag tàmbali na, ndax ci ajuma bi dañoo war a tase ak club bi di Brest ci championnat Ligue 1 bi. Dama ñëw Marseille nag ngir def ay prestations yu baax, ndax ku xam Marseille xam ne équipe bu mag la te ñëpp xam ko. Soo demee tey Vélodrome di stade équipe bi, dafay fees lool. Kon tey nag foog Marseille ñëwaat ci ay tànkam, maanaam rek ni ñu ko xamee woon, te loolu dina si liggéey bu baax a baax.
Club et la ville dégage. Donc moi, j'ai peut-être un temps d'avance par rapport à cette connaissance-là.
Gabriel Coly moo tekki kaddu kon kii di Habib Beye. Moom suba lay door digganteem ak Brest, 19h45. 16e de finale aller Conférence League foofu la ci Europe, Ismaïla Sarr dugal na pour Crystal Palace. Match ni lañ def 1-1 ak Bosnien yu Zrinjski Mostar. Ñu war Sénégal waxtaanee basketball. 30 ndaw basketteuse kon bokkoon ci ab camp, ci ab session d'entraînement intensive ca Saly, ci bokk kon ci camp bu Basketball Africa League moo ko organisé. Ñu ànd ci ak leeral Soda Thiam.
Di camp boo xamante ni tàmbali nañ ko depuis altine, ñu jagleel ko nag joueuse yoo xamante ni amaguñu 26 at, ñoom ñoo ko doom amal, tukkee ci 17 club yoo xamante ni ci ñeenti région la ñu jógee, muy Dakar, Saint-Louis, Sédhiou ak Thiès. Bu ñu sukkandikoo nag ka jiite woon camp bi, di ka nga xamante ni moom nañu tabu lu yàggul mu war a jiite équipe.
Boobu aussi, c'est très bien. Booy xool aussi sur le plan détente verticale, elles sont très bien. Vraiment, y en a même qui sont très impressionnantes quoi. Bon, mais c'est pas suffisant, loolu doyul, parce que basket dafa laaj sur le plan technique, tactique, sur le plan comportemental, les attitudes sur le terrain, loolu lépp. Kooku posé na tuuti problème ci début bi, mais après dañu adapté bu baax. Quand même dafa poussé à la détection.
Président Basketball Africa League di Amadou Gallo Fall moom it lu ni mel la xamle.
Mais vraiment, li ma fa gis moom, c'était très encourageant. Déjà pour man, élite bi fii lay jógee, parce que lu ma gën a neex si liggéey bu ñu jot a def Afrique mooy li ñu mun a fexe ba créer benn cheminement nga xam ne ni de la base au sommet. Sommet bi nag, pour fii dañuy laaj toujours kañ la ñuy créer ligue féminine comme équivalent BAL. Mais loolu lu ñu fay gën a mun a gën a teel a àgg mooy bu ñu développer talent si talent féminin boo xam ne ni dafay bëre, nga xam ne ni du nekk ñaar wala ñetti pays rek Afrique ñoo am doole ci basket féminin, mais un plus grand nombre de pays yu compétitif ci pays yu bëre. Alors activité bu mel nii, loolu lay jëriñ.
Amadou Gallo Fall nag yokk ci ne camp bile du yam fii rek. Gannaaw Sénégal, daañu dem ca Rwanda, waaye itam ca Nigéria, ngir mën faa tànn 10 joueurs yoo xamante ni dañ leen di topp at bi yëpp.
Jaajëf Soda Thiam. Makumba, fii la ñuy yem.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram.
Daleen ak jàmm. 18 supporters yi Sénégal yi daan nañ leen diggante 3 weeri kaso ba benn atu kaso. Lii mooy xibaar bi gën a fës ci site d'information yi nu gonto, igfm.sn, ne justice bu Maroc daan yu metti la teg ci kaw supporters yi Sénégal yi niki tey jii. Ñu toll ci 18 supporters ñu jàppoon leen keroog ba Sénégal jëlee coupe ba ca Maroc, di leen toppe ay fitna yu doy waar. Bokk na ci yàqate, dal ci kaw yi takk der, waaye itam salfaañe loo xam ne si moomuñu ko. Lii tax daan yi dem ci diggante 3 weer, 6 weer ba.
Ba benn atu kaso. Site d'information bu groupe Futurs Médias bi yokku ca ne procureur sax la mu sàkk woon moo di ñoom ñëpp ñu boole leen tëj 2 ati kaso yu ñuy tëdd. Démb ci àllarba ji ci conseil des ministres la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël dogal tekki ndombal tànkul Bassirou Kébé ca bopp SNHLM. Lii merloo ba fut ay militant Pastef ak sax ay kilifa yu fi nekk ci biir xarale yu yeesi nag am ñu koy naqarlu, amit ñu koy xumtoo, waaye daanaka kenn teengalu ci sa baat. Bu fekkee ni itam mbir mi metti na leen, am na sax ñoo xam ni dañoo nooyal ne Bassirou Kébé jàmbaar la ci biir parti bi, waaye foofee képp la ñu yam. Ña ca des itam jàpp ni njiitu réew mi bépp dogal bu mu jël dañ ko war a daal di jëfee. Jëf ci directeur général bu ONAS def tey ca Touba moom la Seneweb gonto. Seeni jéen tukki nemmeeku la fa doon amal, waaye ndaje la moo xam si réunion bu 3 waxtu lañ ca amal ca sous préfecture bu Ndam. Site d'information ba ne lañ ca doon waxtaane bokk na ci quartier Ngiraneen bi nga xam ne nag bëgg nañ faa taxawal ab bassin boo xam ni dina tax ba ni sonne ci nawet bi mu daal di wàññeeku. Xale bu jigéen bu am 6 at boo xam ni jëf ju doy waar te ñaaw lañu ko def ca kawoon. Lii daanaka site d'information yi nu gontoo yépp itam bind nañ ko, waaye itam mu fees lool ci biir xarala yu yees yi, rawatina Facebook, YouTube ak TikTok. Nekk nag mbir moo xam ni xale bi dañ ko def naka sudul noonu, boole ci daal di koy rey. Kin tuumaal ci lu nu mel nag yoon teg na ko loxo. Accident bu metti bi am ci yoonu Thiès yi ci autoroute à péage bi, loolee Dakar Actu moo gontu dinu ko wax. Bile yoon itam ñu tudd ci ab Cheikhu Sharifu, ñaari doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. Tàggat yaram ngir daaneel ak yu sport mi ngi xibaar ne Habib Beye mi ñu tabbu yees mu nekk coach bu Olympique de Marseille daal dinay amal janloog taskatu xibaar yi bu njëkk. Technicien sénégalais bi lee mbégte mu yaatu daal di muuñ, xam itam fa mu jëm. Noonee la daal di tonto taskatu xibaar ya ko doon laaj ca France. Fi mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.